Ñoom ñoo gën a yées li fi nekkoon. Li Pastef di reprocher Diomaye, loolu seen intérêt crypto personnel la, c'est pas pour le peuple sénégalais. Li tax Diomaye taxaw di siisu mooy topp Mimi Touré la. Loolu ay guerre crypto personnel la ba tey. Mais gisuma ci kenn koo xam da nga ni lenn rek la Diomaye peut-être tane Sonko, mooy Diomaye moom bëgg na jàmm, woote na jàmm quoi. Mais Sonko moom dafa jàpp ni defante bi dafa war a yegg bu mat sëkk. Loolu kese mooy problème bi. Mais en réalité ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ni mais yow yaa ngi lijjanti Sénégal. Xoolal barki dem Abass Fall génnul def émission Walfadjri, def fa émission 1h30. Est-ce que dégg nga ko benn yoon fu mu waxee waxu Tabaski bii nii, occupation yi ñuy xalaat?
Waaye ñëwaat na ci sur ce qui s'est réellement passé en 2024 ci ba ñuy waajal président yi.
Mais loolu
présidentielle bi, wax na tamit ci charte bi nga xamante ni tënkoon na leen, waxaat na ci pare na indi na ay leeral daal.
Man leeral yooyu, man dama ko doon xaar ci mu nekk ci la Barthélémy Dias daan def Tabaski bu jeesee, bu musaan jot des ay un mois wala 15 jours wala 20 jours comme nii, di dimbali Sénégalais yi, def social. Mu am budget boo xam day génn mairie Dakar, muy dem di dimbali Sénégalais yi, jënd xar fii, dimbali nit ñi, tàqale, dem jël benn entreprise bu mag bu mel ni Auchan, def sponsor, ñooñu ñëw, xam nga maire bi jël, mu jël engagement publicité yi, panneau yi, jàppale leen, ñooñu def publicité, xaalis dugg ci, mu jël ko def, xam nga yooyu. Indi xam-xam.
Parce que moom neen dañoo bëgg foqati mairie bi ci ay loxo.
Kan mooy foqati mairie bi ci ay loxo?
Abbas loolu la wax de.
Kan mooy laaj ko kuy foqati mairie bi ci ay loxo? Bu fekkee dañuy foqati mairie bi ci ay loxo, mooy loolu mooy ku fital fal fital fol la. Parce que man wax naa ko fi ne dañoo coup d'état Barthélémy Dias. Abass Fall juróomi nit a ko fal, moom du maire, du maire de. Maire bi ñu fal Dakar, ñëpp jóg voté ji, ñëpp xam nañ kan la, ñu coup d'état ko. Donc nag yaakaar naa ku coup d'état, bu ñu coup d'état yi du yàq dara. C'est-à-dire mooy seen guerre crypto personnel yooyu ñu nekkoon rek.
Mairie baa ngi nii, bu leen neexee ngeen ñëw jël.
Mais yooyu yëpp, loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni boobu ba léegi mairie Dakar amul kenn koo xam ni falu nga Dakar, fal la nga toog ko toog bu dal, liggéey ak sa xel mu dal. Depuis ca Khalifa Sall ba tey, politique mooy jëlee maire Dakar place am. Noonu la demee, parce que politique la. Sénégal ba léegi ci politique lañ nekkoon, boobu ba léegi ci politique lañ nekk. Bu Pastef nag gën a yées, parce que seen biir la ñu nekk di xeex. Bu njëkk sax da ngaa gis ne opposant la, kii parti bi la bokk, mais ñii ñoom seen biir lañ nekk di xeex. Ba pare bëgg ñun le peuple bi nga xamante ne dañu tuur suñu deret, perte suñu temps, xeex, ñu privé ñu suñu liberté, suñuy doom dee, ñu jël suñu xaalis joxe ko ci, def lépp lu ñuy def, maanaam lépp lu taalibe def ak sëriñam, ñun defal nañ leen ko.
Ci benn vidéo Barth tamit doon wax ni ñoom ñi ngi reyante seen biir, nañ toog seetaan, bu leen kenn yàqal.
Ah, lu
parce que ñoom ils s'opposent entre eux, donc jarul opposition bi di manifester.
C'est-à-dire ils s'opposent pas entre eux. Man moo boobu sax gëwuma ko, parce que baat boobu lañ bëgg ñoom ñaan ñoom ñoo fi nekk, ñooy opposition, ñooy pouvoir. C'est pas vrai, l'opposition existe bel et bien. Barth mi ngi dem di def tuuru Dakar, tuuru Sénégal, di dem fu nekk di sensibiliser. Khalifa Sall barki démb def na congrès, ñëpp gis nañ ko. Thierno Alassane Sall, ñëpp gis nañ li muy def. Opposition bi yaa ngi gis, yaa ngi leen gis ci parlement bi, ñi ngi def lu ñu mën, malgré Pastef nekk seen biir di xeexante seen biir ñoom.
Waaye nag ci congrès Khalifa Sall boobu, Khalifa dafa am, Khalifa nee na objectif bi mooy rek bëgg ñoom rek ñuy exister sur la scène politique et que en réalité y a même pas de bruit et que lu ñu mel moom coup de théâtre la.
Waaw, loolu lecture Khalifa Sall la rek. Ma man awma lecture boobu. Ah, man Abdou Karim awma lecture boobu. Dama jàpp dañoo am problème, parce que gis nga bandi moom la, chaque fois dama koy répéter, ay bandi bu ñu defee seen deal ba pare, ba deal bi sotti, bu ñu pare partage butin bi la ñuy reyante. Pour man lii c'est tout à fait normal. Suñu Borom subhanahu wa taala malikul mulk, moom mi nga xam ne lu ko neex lay def, moom nee na ay nit Penda Karim bu ñuy ànd te man sama jëmm ji taxul, mu ne leen boole ba ñuy ànd, loolu moo leen ñuy tàqale. Loolu kàddu Yàlla la.
Waaye nag des fois Karim, li Khalifa wax day neex a gëm. Parce que même bi ñu xoolee lendemain meetingu président Diomaye, waaye coalition Diomaye, président ba muy dem Kenya, gis nga poignée de main chaleureux bi nga xamante ni moom ak le premier ministre échangé nañ ko. Je veux dire, souvent booy xool ci image, ci liñ lay wan ñoom ñaar, dafay jafe tamit nga gëm ni dëgg-dëgg ñaar ñi am nañ problème.
Waaw, man sama problème du loolu. Problème mooy ce serait maanaam dafa am loo xam niveau boobu pour man.
Image baa ngi nii, xool sourire président.
Mais pour man duñ fa egg, parce que dafa am fu ñu jëm, am ñu leen teg bët di leen xool. Am na loo xam ne duñ ko def fii. Mais fii da nga wax ni Ousmane Sonko moo nekk di defar cravate Diomaye quoi, du loolu la ñu wax ni. Mais man xam naa Ousmane Sonko bu baax, maquette man la. Parce que dafa xam na ni moom Ousmane Sonko, il a très bien compris que ni Pastef kese, électorat Pastef du ko fal. Xam na ko, moo la ko gën a xam de. Pastef a perdu tout ses, maanaam nit ñi dañ leen a bàyyi. Waa Pastef dafa bëri ñu bàyyi Pastef, surtout jeunes yi. Léegi nag moom xam na ni Pastef du ko fal. Xam na ni masse silencieuse, xaaral rek ma daaneel Penda, masse silencieuse, maanaam ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, nekk ñoo xam dañuy nekk si kër yi, ne parti di ay gor, jàng fi ñu war a jànge, juddu fi ñu war a juddoo, topp ñu kenn ci ñàkk fayda, am seen i diplôme, wala ñu nekk ay nitu diine, nekk ci kër yi, ñu yar leen ci normal, ñu yar leen normalement, ñooñu ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo tax ñoom ñu am 54%. Te 54% Penda bariwul. Léegi ñooñu nag, li ci xew ci diggante bi, lu ci baree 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 bari dañoo bàyyi Pastef, bàyyi ñañ li taxoon ñu topp leen ñoom. Ousmane Sonko nag ñooñu lay jéem a récupérer waat nii. Geste bii nii, Ousmane Sonko maquette man la, geste maquette man mooy ñëwaat nii pour wan gars yi ne leen Bara Ndiaye En fait, li muy def du man je respecte le président. Pour wan leen ni xam nga loolu la rek day won, xam nga moom day jouer kaw, day afficher kaw, jouer indo. Maquette man la.
Mais ndax
Lii pour laal sensibilité sénégalais yi.
Mais ndax moom
Wan ne moom mi ngi ormal président bi, te moom orma boobu noonu nekkul ci moom, jëfewu ko, day fàtte.
Mais kon dans ce cas là ñi ànd ak moom tey ji di attaquer le président Diomaye, ndax waruñu roy ci moom?
Mais moom laa la damay la, c'est que yow comprendre de ñiy attaqué, c'est que kañ ngay gëm ni Bara Ndiaye lu mu wax Ousmane Sonko moo ko wax loo? Bara Ndiaye information mu am Ousmane Sonko moo ko wax. Yow kañ ngay gëm loolu penn?
Garabu garab.
Amul lu muy wax loo xam ne Ousmane Sonko ah xamu ko wala waxtaanuñ ci wala Bara Ndiaye, c'est que naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko dégg. Lii man maa la ko wax. Ousmane Sonko au fait moo nekk di jouer jeu pour gagner beneen sens sénégalais yi, pour gagner sensibilité sénégalais yi. Wax naa la ko fii la fa passé ne la dafa nekk di parce que xam nañ sénégalais émotion lay toppee nit. Instant dafa bëgg gagner sensibilité sénégalais léegi, bëgg na am ñoo xam da leen di préparer ñuy dóor ay marteau ci suuf comme ñoom Bara Ndiaye yooyu, mais Yàlla da ko nattu parce que ñoom léegi ci pouvoir bi lañ nekk. Loolu mënutul mel comme avant, comme jamono opposition nga xam dañ naan parti bi dafa parti bi ay nit yoo xam mënoo leen contrôler, xam nga ñi dañoo nekk fay def ay live. Loolu amatul. Bara Ndiaye député bu officiel, député Pastef la buy wax au nom de Pastef, nekk ci parlement wu sénégalais yi di wax. Waa Pastef ñoo sénégalais dañ ko voté au nom de Pastef, mu yor kaddu waa Pastef.
Yamatu ci sax, moom nee na moom.
Voilà.
Président démissionné.
Mais moom la yooyu muy wax nag waxu Ousmane Sonko la. Xam nga ni moos ku taxaw di réclamer démission wu Diomaye, da nga war a réclamer démission wu Ousmane Sonko, da nga war a réclamer démission wu Pastef. Ñoom ñëpp a war a démissionner parce que bu ñu demee ba ñoom ñaar ñu am ay problème ak fi Sénégal toll ak li ñu waxante woon ak ñun ak fi ñu jaayante ak ñoom yëpp, mooy dañoo war a taxaw gore ñoom ñaar ne ñun mënuñu organiser ay élection yoo xam ne dañ koy anticiper, boole présidentielle, local ak kii ak législatif. Ñu defaraat Sénégal, changé waat lépp, tëggaat constitution yi, tëggaat lépp. Loolu mooy dëgg.
Mais soo waxee waxu législative bi, mun naa daw dugg ci Assemblée nationale. Maa ngi ñëwaat ci kanam ci meetingu coalition Diomaye bi. Assemblée nationale, coow li fa amoon ci semaine bi ñu génn, ci lu ñeel modification yi ñu apporté woon ci L29 et L30 bi. Boobu le loi ñu waroon ko promulguer, président waroon ko promulguer. Mais président daf ci sàkku ngir ñu liiraat ko, ñu càmbaraat ko. Ci càmbar googu nag, lu ni mel sax njiital assemblée moom moo ñu ko xamal. Waaye nag yemuñu ci, adopté nañ ko naam samedi bi. Waaye ki nga xamante ni moo l'honorable député Tafsir Thioye, moom dafa campé ci position am, nee na loi bi ñu voté nii baaxul, nee na du loi bu baax peut-être dañ ko falsifié. Est-ce que kon dans ce cas là pëccëxoo bu am ba tey mérité wul tey jii ñu war a am li nga xamante ni moo di avis conseil constitutionnel?
Waaw, parce que man benn instant aussi loolu damay bëgg naa tamit moom plus d'éclaircissement pour Sénégalais yi comprendre qu'est-ce qui s'est passé. Parlement bi, majorité bi dafa voté loi boo xamante ni bi ñu ko voté ba pare, li ñu jébal président pour mu promulguer ko bokkul ak li ñu voté. Loolu lan? Loolu du faux, usage de faux.
El Malick nee na erreur matérielle la.
Erreur matérielle.
Parce que neen loolu mel day am président sax souvent ñu yónnee leen ay courrier yu am ay erreur.
Déedéet, ñoom dañoo foog ñoo gën a muus Jomaay, Jomaay gën leen a muus. Ñoom dañoo voté loi boo xam ni après dañoo jël leneen jébal ko Jomaay, loo xam ne dafa am différence ak li ñu voté. Ci te xoolee, boo xoolee ci information yi ñu am ñun, fi am erreur yi mooy ci côté promulgation bi.
Mais El Malick nee na moom woowoon na, c'est-à-dire expliqué woon na président ni ko ñaari loi ñaari loi yi nga am Ñaari loi yi nga am bi dañu jub ci beneen bi mooy bu baax bi, ndax lu ñu mel te mënu woon doy le président.
Ci côté kii bi, interactivité. Non, attends, lan la leen Jomaay wax?
Diomaye da leen sàkk, da leen ko delloowaat pour ñu liiraat ko, pour ñu càmbaraat.
Merci. Diomaye loolu la def. Xam nga ñoom dafa am li mu wax dafa leer, dafa ni président dañ ko jox loo xam dañ ne dafa ni dafa am erreur. Ñu ne ko léegi boobu écrasé ko, ñuy jox la beneen bu amul erreur bi. Président a été intelligent, jël ñaar yëpp. Administration amul écrasé, amul effacé, jël ñaar yëpp, jël ko. Ñu administration da ngay bind jébbal leen ko, ne leen wax leen ma ñaari ban moo ci baax. Diomaye, ñoom dañoon piégé Diomaye, Diomaye piège la. Léegi ñu taxaw ñëpp, àdduna bi xam ne ñoom dañoo indi bu baax ak bu baaxul. Loolu leen Diomaye dafa leen a nax. Xam nga la comprendre nga may expliquer. Ñoom dañu bëggoon def li ñuy def, Diomaye nax leen. Ni mu leen naxee mooy ñoom mun a au fait xam nga ñoom dañ ne loi bi ñu voté, bi nga xam ne moom la ñu voté jébal ko président pour promulguer ko, daa am erreur. Léegi erreur bi mooy li ñu voté ak li ñu jox Diomaye bokkut. Cool yi foofu Tafsir Thioye dégg nga lu mu wax, ñëpp dégg nga li Tafsir Thioye wax, ñoo ko tey, faux, usage de faux la. Te loolu rek waroon na tax, loolu kese kese waroon na tax Sénégalais yëpp jóg ñu dissoudre Assemblée nationale, parce que loolu du yëfu nit, yëf affaire voyou la. Loolu manque de respect institution bu toll ni parlement bi la. Te négam nag Pastef ñoo toog di def loolu, erreur yooyu noonu, loolu c'est très grave. Kon kan moo war a def loolu? Ak fan lañ changé loi bi ñu voté? Fan lañ ko changé avant président di si jot? Fan lañ ko changé? Primature, kenn xamul fan lañ ko modifié. Donc il faut Sénégalais yi comprendre, dañoo voté loi boo xam ni loi bi ñu voté ak bi ñu bëggoon jox président mu promulgué ko bokkul.
En tout cas li Tafsir Thioye waxoon, c'est très grave su fekkee ni.
Tafsir Thioye loolu la. Te opposition bi, il paraît que ñoom ñu si bari jotuñu woon ci affaire bi, ci li nga xam ni mooy bi baax bi ñu ne moom moom la baax.
Mais Tafsir Nee na moom loolu laajte na ko ba sonn te kenn jox ko ko.
Léegi lu tax ñu koy bañ a joxe? Xanaa Tafsir Thioye du député bu légal?
Donc foofu la débat bi nekk. Et comment on en est arrivé là, am parlement boo xamante ni ah léegi yow loolu mën nañu dal quoi, voté loi boo xam li nga voté ak li nga bëgg président promulgué ko bokkul. Diomaye a été intelligent, moo tax moom mu moo tax Sénégal yëg ko de.
Mais quel que soit alpha, après ñoom defaat nañu dawaat nañu gaaw ci samedi ba, woote waat ab plénière ci samedi ba, voté waat ko ca samedi ba, mu nekkaat urgence bi Diomaye waxoon.
Waaw, ñoom dañu nekk course.
Comprendre.
Ñoom dañu nekk course ak temps bi, dañ nekk ci course ak temps bi.
Jëlaat yëf yi, jébalaat ko le président. Ni ko léegi moom yaa yor sa cëgal guy.
Parce que ñoom dañoo Benn ñi dañoo nekk course ak temps bi, dañoo nekk course ak temps bi parce que bëgg nañ coûte que coûte, xam nga, dugal loi yi, lépp leer gaaw, Ousmane Sonko éligible.
Mais lu ni mel war.
Diomaye aussi tamit daa nekk course moom tamit ak temps bi. Bëgg na dàqante ak ñoom, buuxante, dàqante ak ñoom, jël temps ba ba mën a ba 7 mois yi dugg mu mën a dissoudre Assemblée nationale ci li ma yaakaar.
Moi je me dis que ni ñoom Moi je me dis que ni ñoom, ils sont dans les temps. Pourquoi? Parce que le ministre de l'Intérieur, Bart Bamba Cissé, fii dañu waa l'Assemblée nii Ousmane Sonko mu ngi ci fichier yi. Kon Ousmane Sonko tamit defaat moom it sorti avant lu ni mel ni élection bu amoon suba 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 day bokk, amul élection bi am ci dëkk bi fii te du ci bokk. Kon fan la urgence bi jógee?
Mais moo jaaxal ñëpp loolu, wax nañ ko, c'est-à-dire damay la ñoom, c'est-à-dire xam nga Ousmane Sonko li muy wax ak li muy def bokkut. Wax naa la ko fii léegi ci wàllu bi muy dugal cravate Diomaye bi, du lu mu gëm, ñeneen la koy defal, ngistal la. Xam nga ne président sa kër kër jàppal bayal taxaw defar cravate président ci kanamu àdduna bi yëpp, loolu wanewu la, du dëgg. Président bu waxoon dee nit sax, protocole bi kenn mën na dem defar ko costume président bi. C'est-à-dire loolu film la, parce que dafa am ñu muy nax, ci loolu la nekk ba tey. Ousmane Sonko ne dit jamais ce qu'il pense, ne dit jamais yéene bi mu am di ko def. Maquette man la, wax naa ko, waxaat ko, te sénégalais chaque jour ma leeral leen Ousmane Sonko maquette man la. Te nañ dem avec le temps, acte bu Ousmane Sonko def rek am na lu mu ci jublu, acte bu mu def am na lu mu ci jublu. Léegi nag ah ay lan dafa ni non, moom élection bu ñëw na si bokk, moo gën a jaaxle ñëpp, bokk rek la bëgg a def, nekk njiit rek ko ñor.